Ñi yaay sama cosaan. Sekk sekk néegi mbaaw meng meng yoo figee.
Samba yaa ne nga dooley bëre.
Bu lamb ji sàjjee ma way mbër ma waaf ca géew ba.
Samba yaa ne nga dooley bëre.
Wàlliyan dangay daan Habib mbaa ñu daan la fay bi.
Samba yaa ne nga dooley bëre.
Lamb jaangi Moustapha Gueye ak Tyson.
Ñoom dañuy bëre.
Ma lamb jaayoo Moustapha Gueye ak Tyson.
Ñoom dañuy bëre.
Ma jaago baa nga daanu ca pombak diw ga jalaanoo lank naa du ma berek ma jaago diw ga damay laal dikkal. Yaay booy baay booy dañuy bëree sekk sekk neege néegi mbaawe.
Samba yaa ne nga dooley bëre.
Jung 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 laare nu waali nu fee waaw.
Samba yaa ne nga dooley bëre.
Lamb ji sàjjee tey ma way ka waaf ca géew ba.
Samba yaa ne nga dooley bëre.
Lamb jaangi Moustapha Gueye ak Tyson.
Ñoom dañuy bëre.
Lamb jaayoo Moustapha Gueye ak Tyson.
Ñoom dañuy bëre.
Ma jaago baa nga daanu ca pombak diw ga jalaanoo lank naa duma bërik ma jaago diw ga damay laal dikkal. Buur Yàllaay dogal dañuy bëreet ma lamb jaaye ma lamb jaaye.
Ñoom dañuy bëre.
Lamb jaayoo cosaani maam la.
Ñoom dañuy bëre.
Ak suñu doom yi moo mën a boole boole waat nañu ñaar. Jaaraama yéen daal dekkal ngeen cosaan yéenay boole ñaar ñi waaw. Ci ma daanaan la wóoru ku daan da ngay seet ca kaw bere leen. Bëre cosaan bi suñu maam bàyyi woon ñoo dekkal cosaani maam yee.
Kala sama yàlla ngeen jaay doole yi bëri. Ku ci bëri ku la man yaa ko tey daan lay du ma daan.
Damay bëre fay damay ngemb ji bëre cosaan la.
Doole yi bëri.
Damay bëre Damay bëre Bëre cosaani maam la.
Yow ñëwal. Tey ñu bëre.
Jaaraama ñi dekkal cosaani maam yee. Man bëgg naa sama cosaani maam Samba Yane Ngaan doole yi bëre waaw.
Lamb ji doole la, boo ko amul toogal. Léegi gaa ñi kat dañuy bëre.
Damay bëre fay damay bëre faal as kay garmi la. Damay bëre as kay joora as kay garmi la. Bis ba ba ci giiw ba fu nu jàkkaarloo ñaari mbër yi sama yaram day daw sama xol jeex may xaar kuy daane. Kenn xamul Yàlla xam kuy yóbbu ndam ne waaw waaw. Dara gën a diis ñaar ñi si mee ko jàkkaarloo.
Waa Kaolack nanga ak waa Fass c'est du face à face.